Ci publicité yi dafa am ñetti yéenekaay yoo xamante ni àjjuma bu jot benn bu ci nekk xëtam attiré na attention wu docteur Massamba Gueye. Lu xibat de laa ko mën a tuddee, wala benn bu ci nekk lu na sa bët.
Waaw.
Alors Direct Info la ñu koy njëkkee. Xam nga El Hadj Malick Gakou dafa nas partem, tuddee ko Grand Parti. Nee naa léegi El Hadj Man Mbaye Garmi, ndaw tur bu ngéwéle. Grand Parti moom ci ngéwél la bokk.
Dëgg la, grand débat.
Wallaay, grand débat.
Wax way day rëy.
Kese.
Dama ne booy tànn dara da nga koy tànn ba mu neex. Xama Baye Cheikh bi maa ñëw ci ngéwél, dama ne Amadou Mbaye Garmi.
Wallaay.
Jeune griot du troisième millénaire.
Wallaay wallaay.
Mbir da nga koy réer ba mu rëy, fa nga ko yemal rek fa lay yem.
Te El Hadj, damay dégg géwél yi ñuy faral di wax naan as lëf nag boo ko yokkul doo ko wàññi.
Ah, ku mbay cale la boo ko yokk rek yaa wàññi. Malick nag tànn na tur wu rëy woo xam ne wii yàlla na parti bi rëy noonu, ma de kontaan naa.
Léegi liñ ci gën a soxal ñun mooy ni ko Direct Info bindee. Pierre Da Silva, est-ce que mën nañu gisaat une Direct Info? Merci. Alors docteur Massamba Gueye, ni ñu ko bindee ci tubaab: exclu de l'AFP virgule enfin l'ex numéro 2 crée le grand parti entre guillemets. Enfin boobu.
Waaw, enfin boobu un adverbe la. Te xam nga dafa en français dafa am lu ñu tuddee les indicateurs de degré de certitude. Maanaam nit buy wax, lim gëm ci waxam, wala fa mu féete. Adjectif ak adverbe bu ko utiliser rek ci ngay mën a xam moom fan la far ak fan la farul. Enfin boobu adverbe la buy waree xaar bu yàgg.
Ah.
Maanaam ñoom journalistes yi kon xaaroon nañ, xaar nañ, xaar nañ bay xaar bi bay bëgg a xaddi. Mu ñëw, moom moo indi enfin boobu.
Parce que junj nañ ko ndax day nekk candidat, tontuwul.
Mais enfin bi
Wax nañ ko ndax dafay def parti boobu ba tey, tontuwul. Donc bu nasee parti ba yéenekaay bii ñëw, enfin bi am na place ci xët bi.
Mais li tax rédaction bi def ko, xam na ko.
D'accord.
Kon rédaction bi moom waxut pour moom, daf ne ñi àndoon ak moom tey xaar am nañ tontu nag fa mu jotee, ndax bu weesu woon fii rek day ëpp. Donc enfin boobu adverbe la, te adverbe bu waroo ko def parce que boo ko defee texte bi dootu neutre. Da ngay day am sa jugement personnel.
Très bien.
Donc fii rédaction bi dafa engagé responsabilité personnelle am ne fii la ko war a defee.
Donc c'est un bon titre.
C'est un bon titre, mais des na parce que da nga koy boole ak affranchi. Ci suuf, xoole ci suuf. Bi ñu def en jaune, Malick Gakou.
Malick Gakou Revanche.
prend sa revanche. Ñu def ko mu weex. Kon revanche boobu bu fekkente ne dafa weex. Blanche, couleur blanche. Moom mooy jàmm. Kon def na ko te xeexut, xuloowut, jamul kenn paaka. Waaye s'affranchi boo ko déggee, mooy dog na buumu njaam gi. Léegi lan lay tekki? Ndax kon parti ba mu jógee njaama fa amoon. Ba tax ñu ne dafa dog buumu njaam gi. Ñoom ñoo xam. Waaye avant ñu koy def dañoo def trois points de suspension. Lu ñu tuddee réticence.
D'accord.
Xam nga boo ne Pape Cheikh danaa la may, ne dënn noppi. La ma cay teg day am solo. Loolu la ñu tuddee la réticence. Mooy trois points de suspension, foo ko gisee ñu teg ci base rek réticence la. Day may valeur lii moo ëpp doole ci li ñu wax. S'affranchi bi. Maanaam dog na buumu njaam gi.
Ok, donc c'est un bon titre.
C'est un excellent titre.
Ben, félicitations rédaction bu Direct Info. Beneen yéenekaay ñëw ci coow li am, bras de fer la ko tuddee, ci diggante maître Abdoulaye Wade ak kii di Abdoulaye, kii di Modou Diagne Fada. Alors enquête mën nañu ko xool, Pierre Da Silva ci xëtam ñu ngi ci def la guerre des tranchées, waaye defe naa yow tranchée bi moo attiré sa attention.
Waaw, tranchée moo attiré sama attention ndax boo xoolee ci première guerre mondiale, seconde guerre mondiale, Allemand yi ak français yi bi ñu demee ba jàkkaarloo, kenn mënatu la dem, danoo gas ay kàmb. Bi ñu gasee kàmb yooyu di ay yeer, ñu tëdd ci biir. Loolu la ñuy wax les tranchées. Mooy guerre boo xam ne ku ne da ngaa garder sa position, dafa ne moo baax te munoo dem. Waaye xam nga lu ma gën a intéressé ci tranchée bi mooy ñaari photo yi.
Voilà, photo nataalu président Wade bi.
Mi ngi joxoñ joxoñu, mi ngi joxoñ joxoñu du ma sa morom.
Ah.
Ñu wane Fada mu ubbi gémmiñam di ko wax du ma noppi.
D'accord.
Kon kii ngi wax, kii ngi koy artu. Léegi nag kon tranchée yi mooy li ñuy wax une guerre silencieuse.
Kon photo bi dafa wax.
Photo bi moo gën a ëpp doole liñ bind.
D'accord.
Photo bi rek wax na. Xoola joxoñu Ablaye Wade bi.
Dëgg la.
Xoola kanam gi ni mu rasee ak ni mu ko fase.
Dëgg la.
Léegi xoola gémmiñu Modou Diagne Fada.
Waaw.
Tëjuwul.
Tëjuwut.
Déedéet.
Déedéet.
Moo naan neel miig, mu ne ko du ma noppi.
D'accord.
C'est un excellent titre.
C'est un excellent Ok, donc félicitations rédaction bu yéenekaay bii di Enquête.
surtout au niveau iconographique.
Beneen xët mooy bi ñuy jeexale di titre Sud Quotidien, ñëw ci télévision yi. Mu ngi ne Sénégal, jeune public face au contenu de l'audiovisuel, quand les télé, quand les TV mettent les enfants en danger.
Waaw.
Ñu bindee ko en rouge.
En rouge.
Waaw.
Léegi ñu bindee ko en rouge, muy répondre sud bi nekk en rouge parce que ñoom seen charte graphique, gis nga ko, rouge Noir la.
ak noir. Waaw.
Mais li ci ëpp importance mooy que film boo koy seetaan, dañ lay defal moins de 12 ans, moins de.
Waaw.
Mais ñoom ñu ne danger bi nekkul foofu. Danger bi mi ngi ci télé yi ak xale yi ñu bàyyi ci télévision yi. Télé yi di leen yar, wuutu ndey, wuutu baay, wuutu maam, wuutu nijaay. Léegi nag ñu ne loolu.
Buñ ko toppee, dana yàq ba mel ne deret yuy tuuru. Moom moo tax ñu jël ne xale yi fi mu ne nii yàqu nañ, sànku nañ. Léegi nag ñu def ko en rouge. Waaye ñu ne nag la nga xam ne nag moo leen yàq, dana lëndëmal seen àdduna ëllëg, mooy lañ leen di tere te duñ ko wekk. Wekk mooy respecté. Moo tax ñu def ko en noir. Parce que noir boo ko gisee couleur de deuil la. Waaye deuil mënut a am te dee amut. Te dee du am te deret tuuruwul.
Déedéet, déedéet.
Donc enchaînement chromatique boobu loolu la ñuy wax chromatique, mooy couleur. Au niveau chromatique, Sud, bon, c'est une école de journalisme de toute façon. Nii man laa bëgg ñu koy bindee ay titres. Parce que titre bi am na njariñ, mais aussi waxul politique. Mooy la valeur sociale du titre. Pour man loolu moom ma ëppal importance.
Donc illustration bi dafa am solo itam ci yéenekaay yi pour nit yi mën koo comprendre.
Dafa am solo trop trop, te dañ koy caaxaane yenn saa yi.
Et puis c'est un dossier important, ah, defe naa li ñu def nii tey ci yéenekaay bi.
Waaw, ñoom dañuy def dossier gëstu ci, mais valeur sociale u titre bi la. Parce que ñëpp mënuñu titre rek ci politique, politique lamb, politique, musique, lamb. Il faut yenn saa yi ñu titre aussi ci li nga xam ne moom mooy tax nit ñi nite.
D'accord.
Et je félicite Sud pour ce choix là.
Donc on ne les félicite pas, on leur dit merci.
Merci, voilà.
Voilà.
Merci, voilà.
Rédaction bu Sud Quotidien. Donc loolu ñett la ci ay yéenekaay bu ci nekk lu xi bëtu docteur Massamba Gueye, mbokk yi.